Ayca mbokk yeeg xarit yi suivre Solution TV, Solution Info, am nañu mbégte ñëwaat comme niñ ko baaxoo di defee say su nekk rek, àllarba ju jot ñu andi leen gan gu spécial. Tey ji nag ñu fas yéene ànd ak benn influenceur bu nga xamante ne ni, macha Allah, kenn dootu ko présenté ci mim réew ndax motivation yi muy jox jeunesse bi, rawatina nag mag ñi, ku nekk mën ci for jàngee ci, amee ci njariñ. Moom la ñuy dippee Gaydel Lo. Ñu bàyyi ko mu nuyoo ak internetu Solution TV, Solution Info. Gaydel, maa ngi lay nuyu.
Waaw, jërëjëf maa jigéen, ñu ngi leen di siyaare bu baax. Di siyaare képp koo xam ne rek yaa ngi bàyyi xel émission bi ak képp koo xam ne rek yaa ngi suivre Solution TV. Ñoo ngi am mbégte bu baax a baax ci dalal bi, macha Allah.
Ayca, jërëjëf. Ñun tamit ñi ngi kontaan bu baax a baax ci ñëw wuy si bi, ndaxte yombul te jamono xat-xat na, xat na xat goo xamante ni nii rek parfois nit ki bu la nangulee yenn yi rek da ngay def lu dul sant ko. Gaydel, ñun ñu dëkk Thiès nag, bu ñu déggee Gaydel rek suñu xel day daal di dem ci ki nga xamante ne nii moo di Gaydel ma nekk ca Thiès kaay. Tur boobu ak turu Gaydel mi nekk Thiès kaay, moom lañ la tuddee wala dàkkantal la wala surnom la wala lan la?
Waaw, Gaydel de daa bokk ci maanaam maam yi rek.
Ndeysaan.
Voilà, sëñ Xaadim Lo. Ñu ngi koy nuyu bu baax di ko siyaar. Loo ndaam moom it liggéey bu am solo lay liggéey ci Sénégal.
Ndeysaan.
Ak taxawaay bi nga xam ne am na ko ci réew mi. Yar na ay taalibeem, yar ak njabootam. Loo ndaam siré, mu ngi lay siyaare bu baax di ko jox wàccuwaayam. Gis ne Sénégal bu amoon ñu mel ni moom, yaakaar naa lu bari dina sensé. Ndax tàggat say ndaw, yar leen ci diine ba ku leen gis naw leen ngir seenu civilisé ak seenu nangoo jaamu Yàlla ak seenu góorgóorlu ci liggéey, loolu rek yaakaar naa la ñu doyee ab sëriñ. Ñu koy ñaan bu baax loo ndaam. Gaydel nag bu ñu waxee maam la moom sëñ Xaadim, boo déggee ñu ne sëñ Xaadim Loo Gaydel.
Ndeysaan.
Voilà, ndax dafa bàyyi ko ci Gaydel. Boo déggee parfois ñu naan la Sira Xujja Kumba Gaydel. Mooy taggu ñu sant Loo.
Waaw, niñ leen koy waxee noonu.
Voilà, effectivement, Loo ndaam Sira Xujja Kumba Gaydel. Gaydel suñu maam la.
Seen maam la.
Léegi nag moo tax ñu dàkkantalee ko.
Léegi ñaari loo yi tase nag.
Ñu dàkkantalee ko.
Wala santoo loo yow?
Ankay, bien sûr.
Waaw, moo tax ma lay laaj. Ma ne sa turandoo la wala da ngeen bokk?
Waa si, dañ bokk Gaydel. Xam nga ñu ñaar ñëpp loolu lañ sant. Waaw, dañoo moo tax suñu maam la. Léegi nag moo tax ñu koy dàkkantaleeg Gaydel, ñu baree bari ñu leen koy dàkkantale, am na amaana am ñu ko tudd. Voilà, noonu la demee. Man it ma jël tur woowu noonu ngir barkeelu ci barkeem, macha Allah.
Kon bu ma la déggee, Gaydel bi du sa tur dëgg-dëgg, surnom la. Ok, d'accord, maa ngi doog a comprendre. Léegi Gaydel, ñu di doon xëy di ko gis ci TikTok bi, ci yenn réseau yi, muy joxe ay message de motivation. Loolu naka la la dikkee nga jékki-jékki rek commencé di apparaître, di joxe ay leçons yoo xamante ne nii, xam nga, ku ko dégg dina si jariñu? Loo jàng la wala expérience la boo xamante ni nii danga ko dund? Bu ñu mënee comprendre tuuti lan moo indi tey jii nii Gaydel Lo toll fii ba fu waay waxee rek daf koy may nopp.
Waa si, pour man àdduna dafa am yu am. Maanaam parfois maanaam jagle day am ci doomu aadama. Voilà, xanaa damay jàpp ne maanaam jagle sunu boroom la rek, ndax du lu ñu liggéey, du loo xam ne it nit dañu ko sax. Xañ na parfois ci suñuy xalaat ak ci ndimbalu sunu boroom ci la ñuy demee rek di góorgóorlu. Waaw, nit ñi it jot ga jot gañ cay jot du ñun. Waaye loolu mbirum suñu boroom la. Mooy wax ne doomu aadama def rek bàyyi la am. Waaye kay matal Yàlla la. Waaw, nit ki mën naa góorgóorlu def lu ne ba ñëpp xam ne kii jàmbaar la, waaye la muy sàkku du ca jot ndax suñu boroom a ko nammul. Nit mën naa am sax la muy def du bari, waaye suñu boroom a ko cay fekk si. Daa am loo xam ne jagle la daal.
Mais forcément am na lu la inspiré, parce que parfois ku déglu say waxtaan day wax ne wax ji en général si mag yi nga ko doon faral di dégg, ndax tellement ba dafay xóot ba dañu naan xale naka la mën a génne kàddu yi nii si gémmiñam.
Waaw, mooy li ma la wax rek. C'est-à-dire xam nga ñun daara ja la ñu xam.
Bañ fa jógee nekk ci waar wi. Soo xoolee, mën naa am sax ndax dox nañ ci diggante bi pour mën a toog ak ay mag. Man boo nekkee ci daara ji, yaa ngi nekk ak xale yi di fo. Soo jugee ci daara ji, yaa ngi nekk ci leneen. Amaana gise bi du bari ndax da ngay pare rek daanaka génn dem nekk ci waar wi.
Wuti métier waay.
Kon day mel ne lenn li mooy li ma la wax rek, mbirum sunu boroom la. Fi mu ne parfois man mi man ma def vidéo ba pare toogaat di ko suivre. Su ma ko suivre, damay xalaat, dama naan ban comme ban fan laa tolloon bay wax lii. Parce que man mi koy wax après man lay gën a jàngal sax ka nit ñi. Parce que man sama wax man lay njëkk a jàngal avant muy jàngal kenn. Waaw, parfois ma def dara, sama wax moo may yedd. Parfois ma tollu fenn, sama wax moo may delloosi. Kon ba ma koy wax man am na leneen lu bokkul woon ak jamono bi ma toogee di yedd sama bopp. Te man maay yedd sama bopp. Mooy kon loolu mbir ndimbalu suñu borom subhaanahu wa taala la. Waaw. Tey nii ñu toogee nii jékki-jékki wax, kenn saw ma ko. Maa jékki-jékki rek génne samay wax di wax. Amaana la cay jariñe, Yàlla moo dogal loola mën a jariñe.
Donc don la bu nga am. Su ma la déggee.
Voilà.
Ok, macha Allah. Gaydel, léegi ñu doon xëy di la gis nga nekk ci TikTok bi, nga jël benn une minute wala 30 minutes bu nga xamante ne nii, wala 3 minutes sax bu nga xamante ne nii benn message la booy jàllale rek daal di sànni ci réseaux sociaux yi ni ci partagé. Nga jóge foofu, ñu jékki-jékki gis la ci yenn plateforme yi, nga jël temps bu nga xamante ne nii day large, nga mën di expliquer, di développer. Est-ce que mythe bi amoon na ci jamono bi nga xamante ne nii da nga doon jël sa téléphone rek nga lancer sa message daal di dugal ci TikTok bi, tey nga nekk ci plateforme bu nga xamante ni bokkut ak boobu, amul benn mythe bu nga xamante ni dañ na par rapport bi ñu la doon gis ci réseaux sociaux yi ak léegi?
Comme.
Non, par exemple ni nga ko doon defee ci sa téléphone.
Waaw.
Nga jékki-jékki rek dara ñëw sa xel, nga def ko ci sa téléphone dem sànni. Léegi nga am temps bu nga xamante ne nii da ngay togg ak nit ki mu lay poser ay questions. Est-ce que amul benn changement bu am ci diggante bi par rapport ak ni ñu doon affaire yi, ni mu doon nekkee mit ci nit ñi, ñu xool ko nii rek affaire bi neex leen, te duñu mën a xam peut-être profondeur li nga doon wax ak yi ni mel? Te fee ne da ngay am largement le temps bu nga xam ne da ngay expliquer.
Waaw, xam nga su dee ni si côté maanaam toog di def kii, jël sa téléphone di def vidéo.
Waaw.
Mën nga def 30 secondes, def li nga bëgg a def, jàll, gars yi partagé. Mais soo xoolee li ma doon wax ci kii bi, ci toog di vidéo, loolu laay wax ci émission bi. Waaw, yu ci ëpp parfois su ma toogee laa koy def. Su dee fi mu ne ba ci miir boobu bàyyiwuma ko. Xañ na nit ki parfois Yàlla dina dogal amaana mbir toll foo xam ne na nam doon mën a nekkee dootul mën a nekkee noonu. Waaye su boobaa da ngay xool fi mu gën a jàpp ne nga defee ko foofa. Parce que soo xoolee par exemple, amaana fa moo ko doon defee mën naa am nekkatuma fa, wala la ma fay nekk bariwul. Li ëpp man ci émission laay def. Léegi da ngay fexe ba la nga doon defee nga indi ko fii. Te loolu it ak yokkute lañ ci gis. Ak yokkute donte que ne fee duñ ko bàyyi parce que cosaan li mooy miir bi. Am na ñoo xam ne tey bu ñu xamee tey mooy li sëñ bi doon wax léegi. Ba mu jàll ci yeneen plateforme yi tey, nit ñi di la woo ngir waxtaan ak yow. Ngay ay nit ñi di organiser ay conférence di la woo. Loolu li ko andi mooy développement bi. Parce que tey avant may def ci émission yi, amaana nit ñaa ngi ma ko doon gis rek, waaye dañoo gisoon ne koo xam ne kuy def ay vidéo rek, def ay xikma. Mais après bi ñu gisee ne yaa ngi développé ci yenn sujets yi, ci lañ commencé nag di la woo ci yenn conférence yi. Nit ñi di organiser ay journée, di la wax ngir nga ñëw waxal defal leen ko. Loolu yëpp après looy gën a dem, affaire yi di gën a ñëw.
Affaire yi gën a yaatu.
Effectivement, affaire yi di gën a yaatu.
Inspiration yi di gën a
dem. Te bi ma demee ba toll ci xam ne am na faneen fu affaire bi fu mu war a mën a dem, ci laa commencé di jël sama xalima, di bind yenn yi yu baree baree ci li gën a mën a dolliku. Donte que ne nag lee moom mooy kii bi.
Mooy source bi.
Waaw kay, voilà, moo ko téye, moo ko téye Waaw, te saa su ne rek ñu ngi ci.
affaire bi.
Waaw, xañ na yitte yeeg yooyu rek, waaye incha Allah daañu ca dellu ci kattan.
D'accord, ñu waxtaanee jamono fi mu tollu, rawatina nag sa wax yëpp day jëm si mbirum sëy ak waxtaan ak jeunesse beeg gone yi. Ñu seetlu jamono ji wor yi dafa bëri lool.
Da ngay xam nit ngeen nekk, nga jékki-jékki mu wor la. Parfois soo toogee nga dégg yenn nit yi jëflante jëf yu ñaaw yi ñuy jëflante, ban appréciation ngay am ci loolu?
Waaw, Sénégal moom ku ne xam ne fi ne maanaam dëkk bi dafa doy waar. Wax naa ko man ne nit ñi maanaam seeni wax sorewut ak kàkkatar. Maanaam dañuy wax tey, xëy suba nga gis mu sensé. Maanaam boo bañee am lu la bett, da ngay fexe bay valoriser waxu doomu aadama yi ñi si ëpp. Ndax gis nga saa yoo leen di diglu ci yenn yi, da nga xam ne saa yoo xëyee rek mbetteel di gën a yokk ci yow. Waaw, mbetteel yi day gën a bari. Na nga xam ne naqar yi dina gën a bari. Parce que liñ lay wax ak lii am, la plupart du doon benn.
Boo yow, lan moo indi loolu?
Maanaam saa yu jamono fu muy gën a demee, jamono lu muy gën a dig, lu muy gën a sori, maanaam soxor gi ak bañante gi di gën a yokk.
Lu tax?
Mooy rànkiñe gi. Maanaam nit ñi dañoo dem ba nga xam ne léegi seen diggante ak seen bopp, jiitalatuñ ci suñu boroom. Waaye seen diggante ak seen bopp dañ cee jiital doomu aadama. Parce que jàpp nañ ne fi ne doomu aadama, jàpp na ne lu mu ñàkk doomu aadama ko xañ. Doomu aadama it lu mu am, jàpp na ne kooko wurta am loolu. Ba tax na léegi ñoom jëlatuñ Yàlla teg ko ci seen kanam, waaye dañoo jël doomu aadama, lépp lu ñuy def rek jiital ci doomu aadama. Nga xam ne fi ne soo amee dañuy jàpp ne yow lii yeyoo woo ko, militoo woo ko, ba dañ cay mer ak di ca indi xol bu metti. Am na ñoo xam ne maanaam seenu ñàkk doomu aadama lañ koy jiiñ, waaye fàtte nañ ci seen borom subhaanahu wa taala. Léegi doomu aadama yi lépp lu leen dal rek maanaam doomu aadama lañ koy jiiñaat. Te da ngay gis ñoo xam ne fi mu ne sa ak échec da leen di jaral ñu yàq seen àdduna ngir yow nga bañ a réussir.
Mais loolu ndax dara jar na ko tam?
Seen àdduna lenn moo ci seen yitte ak seen objectif mooy yow nga bañ a réussir. Lu ñu mën a def ci seen àddina ngir nga échec yow dinañ ko def. Te tooñoo leen, waxoo leen lu ñaaw, defoo leen lu ñaaw, defoo leen lu leen naqari. Mais ñoom dañ laa viser rek ne yow moom doo fi réussir. Waaye wax ji ma waxoon rek, maanaam ku Yàlla sàng mbalaanum sutura, lu mu tëradi tëradi tëradi, ay tànkam du feeñ.
Wallaahi. Wallaay, ci sutura googu sax la ñuy ñëw, ndaxte wax nañu mag ñi doon nañu faral di wax say sutura la. Te léegi gis nañu ménage yi ni muy demee, jëkkër ak jabar ni ñu doon mën di suturaalante, di muñalante, xam nga, di dékku yenn yi. Lan moo tax léegi gone yi mbirum lacc rek ñu dugg ci sëy, génnaat ci très rapidement? Te dañu doon wax ne buñ lay moo nga dem sëy, dañ lay wax soo demee sëy neexul, xam nga, dangaa war a muñ, déggal sa jëkkër. Ah, lan moo dox ci diggante bi léegi ba góor gi non seulement mënatul muñal ku jigéen ki, ku jigéen ki tamit mënatul muñal borom këram, ba tout le temps rek ay jaxasoo, seytaane day dugg ci seen diggante?
Ay wax ne xam nga li jiitu ci sëy mooy muñalante, yërëmante, bëggante te Yàlla tax. Ku ne comprendre sa moroom, ku ne mën a yiir sa moroom, ku ne mën a génnee sa moroom ci ay jafe-jafe. Waaye sëy bu demee ba amatul yërmande, amatul muñalante, maanaam amatul suturalante, sëy boobu du avancer. Te avant tout sëy da li ci jiitu mooy bëggante te Yàlla rekk tax. Parce que nit ki soo ko bëggee ci nga koy mën a muñalee yenn yi. Nit ki soo ko bëggee ci nga koy mën a yërëmee, ci nga koy mën a comprendre, ba parfois yenn jafe-jafe yi nga di ko ci dimbali, ci nga koy mën a muñalee aussi. Waaye nit ki soo ko bëggul, yooyu yëpp doo ko mën a defal. Suñu maam Aadama, bi Yàlla wàccee suñu maam Hawa, bi ko malaayika bi laajee ne ko: "Ana lan nga jàpp ne moo tax suñu boroom wàccee Hawa?" Mu ne ko: "Muy man may seral xolam, moom it muy seral sama xol." Kon entre jigéen ak góor, la ci jiitu mooy ñoom ñaar ñu bëggante. Ku ca nekk à chaque fois bu boobaa mbégte ak bànneex dina feeñ ci seen diggante ñoom ñaar, ndax dañoo bëggante te Yàlla tax.
Mais est-ce que du loolu moom moo jafe jamono ji? Parce que léegi muy góor muy jigéen, bu lay wax damay dugg ci sëy, pratiquement li leen ci dugal intérêt moo leen ci dugal. Boo déggee ci côté góor ñi, dañ lay wax ne la man léegi du ma takk Jigéen bu nga xam ne cas social la. Parce que daf may yokk problème bu dee jigéen ñi ñoom tamit ñi ngi bëgg a dañuy bëgg kut ko kut rangé wu ci ku nga xamante ne nii ñoom da leen di defar seen avenir ba li ñu doon ñàkk démb avant ñu am jëkkër, dañuy bëgg loolu lépp mu dellu si waat, seen borom kër dugal leen ci château, maanaam teral leen, jox leen lu dul jeex. Est-ce que du loolu moo dem ba lii waroon na fondement bi doon téye say dëgg, loolu amatul?
Waa, xam nga, wax naa ko léegi, sëy yu ci ëpp léegi, maanaam ca début ba la. Ndax maanaam fenante moo ko lal. Li may wax ne maanaam kàddug dëgg gi ñuy fisal ci seen kanam, maanaam kàddug fen moo nekk ci seen biir. Maanaam li ñuy wax ci kaw ak li ñuy fesal naan lii lii lañ bëgg, lii lañ la bëgg a defal, taxaw Gii lañ la bëgg a taxaw, jàppale gi gëñ la bëgg a jàppale, ci seen biir kàddug fen moo nekk ci biir, mooy toroxal la, soxoree la, iñaanee la, yàqal la wala bëgg laa toroxal.
Nekkul ci xol yi.
Loolu moo am ci sëy yi te loolu mooy li wér.
Mais est-ce que góor war naa taxaw di wax naan man du ma takk cas social?
Non, parce que biñ leen bindee yéen ñaar, sàkk leen, ku ci nekk dafa am lu ko war ci sa moroom.
Mais dafa mel ni gars yi dañ koy fàtte léegi.
Gis nga, góor ak jigéen, lu mu mën a yor ci àddinaam moo ko war a yor.
Waaw.
Yoral dina yor ay milliards, waaye yow yaa war a yor sa soxna. Maanaam ñàkk jom mi ngi commencé ci di xaar góor jigéen di la yor. Gis nga, lu baree baree bari boo gisee barkee la tut, sëy yi mën a tut a avancé, yu baree baree bari di ci échec, mooy loolu moo ko waral. Mooy dañoo jiital intérêt ji ci sëy bi barkeel, donte que ne sëy intérêt la, ndax intérêt ji mooy lan? Muy am ci njaboot gu barkeel ëllëg. Échec gi mooy maanaam toroxal ci sa bopp, ndax góor ñu bari ñi ngi toroxal seen bopp ngir jigéen, góor ñu bari ñi ngi doyadal seen bopp ngir jigéen. Ngir lan? Ngir kii kat faaw ma ngoy ci moom, ngir su ma ko ñàkkee, maanaam damay dem ci gaa xale yi jigéen yi nga xam ne maanaam amaana su ma leen takkee, man maa leen di dundal, maa leen di yor, maa leen di solal, maa leen di defal lépp. Waaye Yàlla mi la digal ngir nga takk soxna,
L'islam ne la yaa ko war a yor.
Ne la yow yaa ko war a yor, yow ngay xaar kooku di la dundal mbaa mu la yor. Te bu yoroon sax lu ëpp loolu sax, yow sa jëmm yow yaa war a yor kooku. Bu la ëppalee woon sax, yow yaa ko war a yor, yaa ko war a woddu, yaa ko war a yërëm, yaa ko war a jàppale. Damay wax ne gis nga, góor moo war a suturaal jigéen, góor moo war a woddu jigéen, góor moo war a protéger jigéen, góor moo war a yor jigéen, góor moo war a jàppale jigéen. Waaye bis bu demee ba nga xam ne yow li la waroon ci moom da nga jàpp ne moom la war, te amaana sax parfois yow la muy defa kus néew di ca góorgóorlu, yow doo ko gis. Nga xam ne li jigéen gi waroon def léegi, góor gi moom moo koy def.
Moom moo koy def.
Moom xanaa góor sax, jigéen sax moo war a gën a bari caprice. Waaye Sénégal da nga gis léegi góor ñoo ëpp ay caprice.
Waaw, loolu moom seen jikko la lii.
Léegi ñoom ñoo ëpp ay caprice. Wax na, waxoon naa ko, may da ngay gis yow koo xam ne yow mi ngi ci papaam, mi ngi ci yaayam, ñoo koy dundal, ñoo koy jox mu lekk, ñoo koy jox mu naan. Benn yoon da nga koy woo muy communiquer, xamoo kañ lay jokkal, soo paree nga di ko gëdd ka xas.
Di ko xas.
Yow koo xam ne yow maanaam dundaloo ko, defoo ko dara. Yow première jëmmi soxna si, yow yaa ngi koy ragalloo, yow yaa ngi koy maanaam yaa ngi koy teg loo xam ne après est-ce que dina xelam dina dem ci ne kii su ma takkee, ndax man li may sàkku ci moom, ci dalluwaay, ndax dinaa ko am, ndax dinaa ko gis.
ndax
Muy loo xam ne lu mat a bàyyi xel la, yu mat a sóoraale la aussi.
Te am na leneen, xam nga yéen góor ñi da ngeen sikk fii ngeen ni toog balaa ngeen ni takk jabar ne waaw, man jabar bu baax laa bëgg, ku may muñal, kuy ñëw di ma toppatoo, di toppatoo sama waa kër. Xam nga wax lima lim ay qualité yu nga xamante ne nii bugguma jigéen buy def greffage, muuru, sol tubéy. C'est vrai que sax loolu même bu dul ku góor ki sax, Yàlla suñu borom moo ñun ñoo sikk rek di def loo xamante ne nii jaaduwul. Mais si toutefois ñu am loolu, d'habitude dañu dootuñu gisati ñoom li ñu am, mais dañuy préférer di wax ne ñoom dem si biti. Dafa mel ni góor di dem di sàcc, di nëbbatu. D'habitude jikko boobu dafa nekk lu nga xamante ne si yéen kenn mënatu koo dindi. Lu tax?
Waaw, bu dee côté boobu, ña parfois sëy ñaar ñëpp dañ ci am responsabilité, ndax da ngay gis xale bu jigéen boo xam ne li ko war ci diggam ak borom këram du ko def, du ko matal.
Ah, lu tax?
Est-ce que du yéen a sikk moo tax?
Non, attends, te du xaar, te day xaar maanaam ndimbal ba pare, te du bëgg ku ko indil moroom ci biir kër gi.
Waaw, ñun moom loolu moom suñu defoo la moom, bëgguñu wujje.
Ba pare du ñu def li leen war.
Waaw, mais est-ce que ku góor ki parfois tamit mooy yow jikko bu nga xamante ni?
Non, man gis nga jigéen ñi ci ëpp fii Sénégal, ki am ci ñoom yërmande, kooku la ñuy jàpp ne daf leen a ragal. Jigéen ñi ëpp Sénégal xamuñ yërmande ci góor, maanaam gisuñ, jàpp nañ ne yërmande soo ko amee rek yow da nga leen a ragal. Boo leen di protéger, ñi si ëpp maanaam dañuy jàpp ne yow da nga leen a ragal. Ba ci loolu la ñuy jaaree, respect bi war sa digg ak yow sax ñoom duñ ko matal.
Waaw, faral naa sama moroom jigéen ñëpp, mais ñoom parfois si loolu dañ ciy abuser nag.
De boobaa bien sûr, te buñ demee ba ca biir, dañuy dem ba nga xam ne sax yow ci ragal googu nga jàpp ne daf laa ragal, maanaam da nga cay dem ba di ca dugal yoo xam ne yow bokkul woon ci yéen ñaar ci seen diggante.
Évidemment.
Bari na jigéen ñoo xam ne dem nañ ba jàpp ne sax ñoom ñooy kilifay seeni borom kër.
Ah, loolu moom amul nag moom.
Bien sûr.
Loolu moom d'accord.
Parce que tey par exemple.
Non, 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 non.
Xaaral ma wax la. Yow par exemple, di góor gi nga xam ne dafa waroon a taxawu way juram. Yaa ngi comprendre? Nga fexe ba rocc loolu génnee ko.
Waaw, loolu moom ku koy def moom baaxoo.
Bi léegi nag ñàkk a baax googu noonu mooy dem ba indi moom mu jàpp ne moom ak kilifteef la ci biir, maam kilifa la ci biir kër gi moom.
Non, jigéen ñooñu moom bu dee loolu.
Te loolu dafa bari ci Sénégal. Bari na góor ñoo xam ne xàjjale na leen seeni diggante ak seen famille te jigéen a ko def. Maanaam joxatuñ benn respect ñi nga xam ne ñoom la ñu bokkal. Benn kenn lañ gis. Te lim leen di waxee képp la ñuy dégg.
Muy kan?
Kooku it ndax maanaam kër googa mën na faa jur luy nit ñi di coow ëllëg.
Waaw, loolu de lañ wax, dëggal sa borom kër, nangu.
Di ko tiiñal. Xamoo ni nga war a waxee ak moom. Jàpp nga ne yow lu la neex nga ko war a def, lu la neex nga ko war a wax.
Waaw, loolu moom du yoon.
Kooku kay yow dindi nga kilifteef bi doxoon sa digg ak moom tax suñu borom diggal la ko. Jigéen buy wax ak borom këram dafa war a wàcce kàddoom, dafa war a oyof ci kanamam, dafa war di waxtaan ak moom. Jigéen dafa war a mën a maîtriser meru borom këram. Mais da ngay gis jigéen goo xam ne bu borom këram maree meree, au lieu que mu di ko dalal, mu di ko wàccee, mais baat ba mu ko cay tegal bu mënoon a xar suuf si dugg ci sax da koy def.
Mara day taali.
Ba pare nag toog fas kanamam jàpp ne moom moo nekk ci dëgg.
Loolu est-ce que du rëy? Parce que am na ñuy wax ne jigéen parfois rëy baaxul si moom.
Xam nga rëy daa baaxul fenn.
Defoo la nag, mënuñu ci dara.
Rëy daa baaxul fenn.
waaw
Gis nga nit bu rëyee, maanaam ñetti jikko yi day dajee ci moom. Nit bu rëyee, première day jàpp ne moo gën ñëpp, te day yëg boppam te du xam boppam. Parce que day dem ba gis ci boppam ne ku taxaw ci sama kanam rek man mën naa laa défier. Ba day fàtte ne Yàlla amaana bu dee ab taar moo ko dénk, su dee alal itam moo ko dénk. Du xam boppam, ndax boo xamee sa bopp doo rëy. Soo xamee fi nga bàyyi ko, soo xamee yow Yàlla lim def ci yow, amaana nga mënoon koo ñàkk mu jox la ko. Nit ku ko xam doo rëy. Waaye nit bu rëyee day ñàkk xam boppam te day yëg boppam. Maanaam ñu ci ëpp du leen nawloo. Nit su rëyee du mën a nawloo nit ñi. Léegi gis nga jigéen bu rëyee day yëg boppam ci kanamu boroom këram. Moo tax gis nga bari na sëy yoo xam ne li tax du mën a avancer, xam nga lan moo ko waral? Mooy da ngay gis jigéen goo xam ne je t'aime bu neex sax wala waxtaan ak boroom këram mënu ko.
Ah, loolu moom ëpp na moom.
Maanaam jàpp ne lu mu def rek xeeb na boppam wala waaye dina boppam ci kanamu boroom këram. Et alors que góor dafa soxla jigéen gu koy waxtaanal waxtaan bu neex. Góor dafa soxla bu ko jigéen bu góor bu waxee jigéen, jigéen gi delloo ko ko.
Waaw.
Waaye boo nee ko su mu jàpp ay baaraamam.
Sama moroom jigéen ñi ñoom jàpp nañ ni liy neexal sëy wala jonge ñoom daal ci seen astuce biir nekk wala nee na te ñoom foofu daal lañ ko kal.
Déedéet.
Est-ce que jotul tamit nga wax leen du loolu kase mooy tax jigéen jongeem di génn?
Xam nga jigéen, maanaam jongeem dëgg mu ngi commencé ci bu boroom këram nekkee ci ay jafe-jafe.
Jigéen jongeem dëgg mi ngi commencé ci bu borom këram sonnee wàcc sonn ñëw. Jigéen dëgg.
Am na borom kër yoo xam dañuy wàcc ñëw mer gaak la ñu jëlee ca bureau yëpp dikk sëf la ko.
Yow yaa koy defal, yow yaa koy dimbalee lool.
Boo waxee sax ñu bëgg laa dóor.
Xam nga damay wax ne sëy bu neexee jigéen la, waaye bu yàggee góor la.
Waaw. Ku ci nekk da nga ci am sa part de responsabilité.
Waaw, ndax jigéen mooy neexal sëy ba sëy bi mën a avancer. Góor mooy gis lu mat a wax mu muñ ko. Waaye su nekkee ne maanaam yow benn minute sax mënoo koo waxtaan ak sa borom kër, mënoo koo dimbalee sa borom kër, mënoo koo jàppalee sa borom kër, bu waxee nga ne ko bu nee benn nga ne ko fukk. Su demee ñëw, maanaam au lieu que maanaam nga di ko dimbali, waaye doo ko comprendre. Ba ci ànd fi ne gis nga ñaar ñu mënta comprendre ante du ñu mën a ànd. Ñaar ñu mënta waxtaan, di sottante xalaat, ku ci nekk di mën a labirer sa morom, du ñu mën a ànd.
Mën a ànd, d'accord.
Moo tax couple il faut ñuy comprendre ante, il faut ñuy sutura, ñuy dimbalante, il faut ñuy jàppalante bu ñu bëggee maanaam mu mën a dem ca kanam.
D'accord. Dégg naa la benn jour ngay wax nga ne jëkkër dafa war di may xaalis borom bo ok soxnaam. Xam nga ñun jigéen ñi dañoo bëgg xaalis. Ah, te parfois da ngay gis góor yoo xamante ne nii pour seen jabar am soxla wax leen ko ñu defal leen ko sax problème la balaa ñuy jàll si leneen. Góor ñooñu loo leen di wax?
Waaw, ah, damaa wax ne ki nga jëlee seen kër mu bàyyi papa, bàyyi yaay, bàyyi mag, bàyyi rakk, way juróom ne la ndigal laa ngi ci yow, soo ko teree mu bàyyi, soo ko waxee mu def, amatuñ ndogal ci moom, loo bëgg ci moom mooy am, loo bëggul ci moom du am.
Waaw.
Mu jógee ci benn kër dem ci kër goo xam ne xamul lam fay fekk. Fee dañ ko doon dundal, bu bëggee yére ñu jox ko. Fii dafa ñëw war a xëy dem marché, xëy suba parfois li muy yokkee du ko am. Su toggee bu naqaree ñu ne ko daa naqari, bu fóotee bu setul ñu ne ko fóot ma setul. Léegi kooku noonu boo ko joxut kan nga war a jox?
D'accord.
Soo ko dimbaliwut kan nga war a dimbali?
Jar naa wax de, loolu moom jar naa yuux ca kaw.
Soo ko dimbaliwut kan nga war a dimbali?
D'accord.
Gis nga bu ñuy wax garde corps, jigéen boroom këram mooy garde corps am.
Moo koy protéger.
Moo war a tax ba ku ñëw du mën a dugg. Waaye bu nekkee ne ku ñëw jàll, lu la waay wax si moom nga gëm ko, doo ko soutenir, doo ko dooleel, doo jàppale sa soxna, bis dina ñëw nga ñàkk looy wuti jiwaat te doo ca mën a jot.
Te doo ca mën a jot. D'accord. Ñu waxtaanee phénomène nag bi am ci réseaux sociaux yi. Xale yi léegi dañuy saaga suñu kii, duñu ormal, jéggal leen ma sax ci kàddu googu, duñu ormal suñu kilifa diine yi. Ñi ngi saagante, di xastante, di waxante. Loolu est-ce que nekk na loo xamante ne ni mooy defar sunu jeunesse su réew pour que ëllëg di fi maam yi ak mag yi bàyyi ñoom ñu mën ko tenir? Impolitesse bi ñu ràññee, bi ñu seetlu léegi ci xale yi.
Ñàkk yar rek. Loolu yëpp dañ koy dellu maanaam ci yarub doomu aadama. Gis nga damay wax ne nit ki li ñu war a gën a góorgóorloo ci moom ak li ñu war a gën a jaayante ngir mu bañ koo échec mooy yaram. Fi mu ne gis nga am na ñoo xam ne lu coow bari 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 bari, lu wax bari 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 bari, lu jëf ju ñaaw bari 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 bari, doo mës a dégg ci seen làmmiñ wi wax ju ñaaw. Parce que dañ leen a yar ci dal, dañ leen a yar ci ay teggin. Kersawoo nañ di génne yenn baat yoo xam ne nit dina ko dégg naan lii diwa ko wax. Xalaatuñ di yëkkati benn kàddu gu ñaaw ba benn wax ju ñaaw di ko génne ba nit di ko dégg. Waaye gis nga nit ki bu yaruwul, maam day jàpp ne maanaam li nga xam ne du dëgg ak li nga xam ne ak reewande la, moom loolu lay jàppee dëgg moom. Ba day mujj sax da koy dugal ci beneen étape, mooy jàpp na ne fi mu nekk ku fa nekkul rek yow baaxoo.
Baaxoo.
Xoolal ci réseaux sociaux bi, chaque nouvelle génération bi mujjee génn ñooy dàq mën a gën a wax lu ñaaw, ñooy dàq saaga, ñooy dàq def lu bon.
Colko gu bon gi xale yi jigéen ñi.
Te loolu liggéeyub seytaane la. Ndax bu ñu fàtte ne suñu boroom Bi nga xamee ne seytaane Yàlla alag na ko, génnee ko ci yërmandeem, dana ko bàyyil nag may wéy di dund. Suñu boroom ne ko dinaa la may nga dund. Seytaane ne ko nag ko dinaa fexe ba ñi ëpp ci sa jaam ñi ma ànd ak ñoom dem sawara. Yàlla ne ko bis buñ la toppee ci lii nga leen di woo, dinaa leen boole yéen ñëpp dugal leen sawara.
Yàlla nañu ci Yàlla musal.
Waaye nag wastafsis man istata'ta minhum bi shawtika wajlib alayhim bi xaylika.
Mooy?
Maanaam woo leen ci sa baat bu neex bi, woo leen ci musique bi, nga xam ne yow sa baat bi comme urus, foo waxee rek ñëpp bég. Moo tax keroog bi muy seytaane di wax ak yonente Yàlla Yaxya, mu ne ko sa cloche bi ana lan nga ci def? Mu ne ko maanaam musique yi ma war a indi ëllëg ci cloche bi la nekk. Nga xam ne bari na ay musique yu ñuy créer, xale yi focus ci. Seytaane moom mooy créer musique yooyu, parce que ay musique am la yi gën a instrumental, yi gën a neex, yi nit ki di kii muy maanaam muy dugal xolam ci laneen lu bokkul ak leer. Yooyu yëpp ay mbiru seytaane la. Xoolal xale yi tey, par exemple, nit taxaw fii di leen wax lu leen di jariñ ak lu leen di dimbali, même bu doon gratuit sax du ñu dem. Kon seytaane mel na ne benn partie bi réussir na ko. Mooy nit bu woote woon fii ne 20 000 laay daggee ticket, da ngay gis ku ci nekk da ngay dajale un mois wala 2 mois.
Foofu sax sori na, da ngay seetlu si live yi nga xam te ne ni ñi ngi koy amal.
Waaw, foofu laa jëm sax.
Waaw,
mais un mois, 2 mois. Da ngay gis dañ koy dajale pour dem ci benn place.
Soirée, waaw.
Bu ñu demee amaana reer sax duñ ko def. Toogaay bu normal duñ ko am, dañuy taxaw di yuuxu ak a def loo xam ne neexul Yàlla seen borom subhanahu wa taala. Bu ñu gis nga bu ñu génnee am na ci ñoo xam ne paas bu ñu ñibbee seen kër sax
duñ ko am.
Dañuy dox ba egg wala ñu xool ay di arrêté oto naan yóbbaayam.
Stop.
Loolu moo ci seen métier, loolu moo ci seen yitte. Mais lu leen di jariñ ak lu leen di dimbali, xamuñu ko.
Waaw, moom laa réseaux sociaux yi, parfois da ngay gis ñuy live les week-end, ñii di wax affaire seytaane, waxi bon yeeg, wax yoo xamante ne nii ku ko dégg ku nekk rek, parfois da ngay gis ci commentaire yi sax ku naan la abal ma écouteur ndax dama toog ak samay parents, bugguma dégg lu ñuy wax ci ay tooñ.
Bu ñu demee ci
Nga gis koo xam ne keneen kuy live di jëm ci wàllu diine wala ngay wax loo xamante ne nii luy jariñ askan wi ëllëg la, mais la plupart da ngay gis kay wax wax ju bon ji, kooku la ñuy gën a may nopp sax que kiy wax wax ju lay jariñ.
Léegi nag loolu ba léegi.
Waaw.
Ma nga mooy fañ tolloon. Gis nga ba mu ne ko wastafziz man istata'ta minhum bi sawtika wajlib alayhim bi xaylika wa rijlika. Ne ko wa sharikuhum fil amwali wal awlaadi.
D'accord.
Maanaam jël duggal ci seeni alal, fexeel ba dugg ci seenu njaboot, ba duñ leen yar nañ leen war a yaree, nañ leen nooyalal diine ji, nañ leen defal li leen neex ci seen àddina, nañ leen bañ a yar yarub lislaam, nañ leen bañ a yar yarub diine. Nañ fexe ba xale yi ku ci nekk sa référence mooy ku matul référence. Na nga fexe ba xale yi ñi si ëpp ki leen di jëriñ duñ ko diglu. Duggal ci internet bi tey nga xool, bu ñu waxoon ne saagakat yi dàq saaga, xale yi am 18 ans, 19 ans la.
Ñoo leen di déglu.
Xale yi dàq saaga ci commentaire yi, ñëw saaga wax lu leen neex.
Waaw.
Ak ñi dàq wax lu ñaaw, xale yu am ay 19 ans la, 18 ans, ñoo xam ne seen buntu àddina sax ubbeekeegul, mais fàtte nañ li nga xam ne moom leen war a jariñ. Jigéen gi nga xam ne dafa nekk xale, xam nga kan la def léegi royukaay? Ki yàq, maanaam ki yàq àddunaam. Moo tax bi yonente Yàlla Yaxya laajee ne ko sa ceinture bii, dane ko dafay misaal jigéen ñi nga xam ne ëllëg dañoo war a ñëw te ñooy dàq ñi fi nekkoon. Daan ne ko saa yu ma nitu Yàlla yi defee lu ma naqari, ci ñooñu lay charloo. Te tey xoolal si, xoolal rek par exemple.
Billaay.
Tey nga gis taar bu naturel ci jigéen lu jafe la.
Tout est artificiel.
Maanaam Léegi dañuy yokk seen âge yeeg yëpp.
Dañ koy def ay Chirurgie di yokk seeni ween.
gis koo xam ne léegi li ko Yàlla jox doyatu ko. Maanaam Jigéen nga gis jigéen, maanaam nga gis benn jigéen mu naturel. Taaram naturel lu jafe la. Il faut ñu yokk ci dara Def ci loo xam ne bokku ci.
Mais nee nañ loolu dañ koy def pour bëggal seen borom kër yi, te jigéen lu mu def pour bëggal borom këram, loolu du bàkkaar.
Mais Sénégal fii ñi fiy def sax lu defuwul, ñi ci ëpp amuñ borom kër. Te sax maanaam bëggal sa borom kër sax dafa kii ngay dem di yàq sa yaram wala ngay def loo xam ne bokkut ci lii nit ki, maanaam lii tax nit ki maanaam stabilité dundin bu normal. Te li gën a garaaw mooy xale yi ñiy yàq seen bopp, ñooñu lañ def ay référence.
Léegi xale yu jigéen ñi def ay tatouage di si bind seen turu far yi en général.
Tatouage moom bu mën a doon dafa xaraam.
Ak seen turu borom kër yi.
Dafa xaraam.
Te yow ki ngay bind da lay leer ni Yàlla suñ borom mën na xëy xëy suba du ngeen nekkati, même bu dee sa jëkkër la, sëy bi mën na tas. Est-ce que loolu tam?
Maam jëmmi tatouage si boppam moo xaraam. Maanaam ay borom kër ak nangam ak kenn daxaa warul def.
Ak jigéen ñi dem def yaramu neen, góor tiim leen di leen tatoué.
Yooyu yëpp man yooyu sax du ma si bëgg di kii.
Ah, mais da jàngale la rek, fàttaliwaat leen.
Li ma la waxoon foofu laa lay waxaat. Mooy fàtte gi ñu fàtte maam li leen suñu borom digal ak bi ñu demee ba seytaane dugg ci ñoom, ba nga xam ne ñoom àdduna jàpp nañ ne duñ fi jóge. Mooy wa maa ya'iduhumu shaytaanu illaa xarura. Mooy fexeel ba nga xam ne nañu fàtte dee, bu leen fexeel bañ fàtte dee, fexeel ba li leen li ñu war a def ñoom duñ ko def. Nañ topp li nga xam ne da leen di lor.
D'accord.
Tey Sénégal dañ leen doon ndamoo ci jigéen ñu am valeur.
Am fulla.
Sénégal dañ leen doon ndamoo ci jigéen ñu am fulla.
Ak fayda.
Sénégal dañ leen doon ndamoo ci jigéen ñu jàmbaar. Sénégal dañ leen doon ndamoo ci jigéen ñu respecté seen bopp, ci jigéen ñoo xam ne kenn du leen gis ba di leen yab, kenn du leen gis bay yëkkati benn kàddu bu ñaaw di ko teg ci ñoom ngir seen fulla ak seen fayda. Mais léegi xoolal léegi tendance bi fi mu toll. Jigéen ñi pour ñoom, pour ñu am stabilité, pour ñu bokk ci jamono ji, pour ñu bokk ci àdduna bi, faw ñu génne seeni xawra.
Takk bin bin.
Te li gën a garaaw mooy yow mi koy def, boo faatoo buñ génnee image boobu noonu, say mbokk ñoo koy njëkk a bañ.
Waaw.
Lu waay mën a def ci àddina te boo faatoo bëggoo kenn gis ko, bul ko def.
Bul ko def.
Te nañu bàyyi xel ne
technologie ni mu avancé.
Te nañu bàyyi xel ne ni ñu la sàngee andi la ci àdduna, noonu lay sàngaatee dugal la. Te it bis photo boo mën a def dugal ko, ñu ne happy birthday, bis dina ñëw photo yooyu la ñuy dugalaat naan la rip.
Rip, wallaay ndeysaan.
Sëñ Bay Jaxate dafa wax lu am solo. Dane maanaam doxoo te bëgg a raw ku ne, jëfoo te bëgg am lu ne, sonnoo te bëgg a gën ku ne, du mën a am na nga ko xam. Dane te Yàlla kat def na lu ne, waaye du tax mu, maanaam te Yàlla kat am na lu ne, waaye du tax mu def lu ne, ngir sàkk na dëkk fu ne wutal ko na ngir mu fa jëm. Maanaam nit ki dafa war a sóobu ci li koy jariñ te bañ a dugg ci loo xam ne daf koy lor.
Daf koy lor. D'accord, du ñu jeexal mukk nag te waxuñu li nga xamante ne ni mooy actualité. Ñëpp xam nañ ne nag da ngay joxe ay message yu nga xamante ne ni day motiver ñi nga xam ne ñoo di ndaw ñi. Daanaka semaine ba la ñu génn ak semaine bi, ndaw yi ñu jàppoon ci coowal manifestation yeeg mbirum Ousmane Sonko yi, ku ci génn ku nekk yaa ngi nettali jafe-jafe yi nga xamante ne ni yaa ngi ko doon dund ci biir prison bi. Mu nekk loo xam ne ku ko dégg ku nekk rek sa xol tooy. Tey jii nii ñii di wax ne dañu soxla sax peut-être ay psychologue, ay ñu leen suivre pour traumatisme bi nga xam ne nii am nañ ko, mu nekk loo xam ne mën na leen mën na law bay propager di leen indil yeneen i jàngoro. Tey jii nii soo leen doon jox message wala nga leen di xelal pour naka la ñu mën a def ba dellusiwaat ci société bi, ban message lay doon?
Waaw, lépp rek message bi rek mu ngi aju ci muñ, maanaam muñ. May wax ne fa sabrun jamilun walahul mustaanu ala ma tasifun. Natt bu mën a wàcc ci sa kaw, coono yu mën a wàcc ci sa kaw, fa sabrun jamilun walahul mustaanu ala ma tasifun. Nga dellu ci Yàlla, na nga wakkilu ci sa boroom, te na nga xam ne Yàlla rek moo mën a teg jaam bi nattu. Wax na ko ne wa man yatawakkal ala llahi fa huwa hasbuhu. Am na ñuy wakkilu ci suñu boroom te di ko doyloo. Fépp fu ñu jaar nañu xam ne foofu jaarukaay la bu ñu waroon a jaar te munta woon a ñàkk ci ñun ñu jaar fi. Li Yàlla bind ci jëwu doomu aadama ne dina fa jaar, Kenn mënul fexe ba du jaar foofu noonu. Kon nit ki su ko Yàlla tegee nattu, am na muñ te dellu ci suñu Borom subhanahu wa taala.
Ah, mais torture yi ñu wax ne.
Waaw, foofu laa jëm, maanaam ci dellu siwaat gi laa lay wax. Ngir ñu mën a dellu siwaat seen àdduna. Xam ne lee donte ka ne sax nit moo leen ko teg, waaye la leen cay dimbali ngir ñu mën a xamaat, mën a maanaam mën a dundaat ci seen àdduna kem nañ ko bëggee woon, mooy ñu muñ. Waaye kenn kenn accepté wul lii fi xew Sénégal, kenn accepté wu ko.
Doy na waar.
Wala man kon damay wax ne nit ki boo ko yéenee kaso, dañ ko tegagul sa mag, wala ñu teg ko sa mbokk, wala ñu teg ko sa xarit, wala ñu teg ko sa mbokk wala sa baay. Waaye képp koo xam ne gis nga lii am Sénégal ci xeetu injustice, xale yoo xam ne da ngay jékki-jékki rek tëj ba mu neex la nga jékki-jékki tijji.
Atte woo leen.
Defoo leen dara.
Defoo leen dara.
Ci lan la tegu woon? Ci lan la tegu woon? Waaye nag nit ki mën naa jagal këruk àddinaam ci ay pexe, waaye kenn mënut a jagal sa këruk àllaaxira ci ay pexe. Defal pexe bu ne, waaye bis dina ñëw nga jàkkaarloog àttekat bu mag bi. Loo àtte di nga ko àttewaat. Kii bind décret ne tëjal ma diw, ki nga xam ne moom la ñuy dem taxaw mu ne ko yaa def lii, bind dem. Kii mandat de dépôt ngir ndigalu doomu aadama, mu fàtte ndigalu suñu boroom li nga xam ne mooy ne ko àtteel ci dëgg. Mu topp ndigalu doomu aadama mi nga xam ne Yàllaa leen bokk bind. Mu ragal nit, ñeme Yàlla mi nga xam ne moo leen sàkk ñoom ñëpp. Teg nit ay fitna ak njabootam nekk ca këram di dund nañ war a dundee, moom muy tëdd ci lal ba mu war a tëdd, kee di buuxante ci loo xam ne du ca dara, deful dara, nga teg ko injustice. Maanaam Bis dina ñëw.
Teg ko njabootam itam.
Justice bu mag bi, attakat bu mag bi mooy ki nga xam ne kenn du ko rëcc.
Yàlla suñu
Loo mën a def mu ngi seen lu toll ne tarafatal xay ni laa wax, mënoo koo rëcc ci sa digg ak sa borom subhanahu wa taala. Bis dina ñëw nga jàkkaarloog mbër mu mag moomu.
Pourtant am na ay kilifa ñu nga xam ne ni dañ leen ràññee bu baax a baax ci politique bi, ñuy wax ne xale yi lan moo tax ñu génne leen, te bërki démb Njaay ñoo doon wax dañuy génne, dañu war a génne xale yi, tey ñuy demander ay question lan moo tax génne gi subito, ak ndax est-ce que nekkul du gars yi dañuy waxtaan ak Ousmane Sonko di dile ci suuf. Looloo waral.
Waaw, xam nga ma ne Sénégal, gis nga moo tax suñu avancement day jafe, parce que ci jikko yi la. Politique gu Sénégal maanaam oto bu paan la rek. En général ñi koy pousse duñ ci dugg. Te li gën a garaaw mooy maanaam dañoo fexe ñi ci ëpp ba yàq jikko yi, ba gëmloo ne leen kenn baaxatut. Te Yàlla moo ñu digal ñu sàmm suñu diggante ak suñu bopp. Waaye fexe it ba jaayante lépp luy defar ci suñu réew ñu mën caa nekk. Bëgg sa réew dafa bokk ci jaamu sa borom subhanahu wa taala. Kon suñu demee ba yenn politiciens yi bëgguñoo dugal ci maanaam yoo xam ne bokkut woon ci suñuy réalité, bokkut woon ci suñu culture, bokkut woon ci luñ gëmoon, ba ñu bëree bari sax xëcc nañ leen ci loolu ba bañ nangu ko ñoom ci seen bopp, ba gëm loolu, ba jàpp ne fi ne liñ nekk ku ca nekkul rek maanaam du dëgg.
Yow du dëgg.
Te loolu bokk na ci erreur bi nga xam ne moom moo gën a mag. Maanaam réew mi ñi si ëpp fii nekk fi ay politiciens yàq nañ fi loo xam ne duñ ko defaraat.
Wala ka kay defar dana sonn lool.
Dana sonn trop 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 trop. Nit ñi gëmatuñ kenn kenn kenn, wóolootuñ kenn. Ñii topp nañ caaxaan yi, gëmloo seen bopp ne lii ñu nekk moom moo nekk dëgg. Xoolal fii ñaata xale lañ fi teg injustice.
Bari na.
Ñaata xale lañ fi néewul doole. Am na ñoo xam ne li ñuy wax Am na ñoo xam ne li ñuy wax mooy maa leen ko yéene.
Ak ñi jot a ñàkk seen bakkan.
Yow parfois da ngay peur, da ngay yéemu ci yenn xol yi. Sénégal kañ la mel nii ci iñaan?
Ak mbon.
Gis am na xale yoo xam ne sax bu ñu faatoo da ngay gis naan lan lañ fa doon wut.
Billaay.
Dem ba nga xam ne laax yow ki faatu sax léegi, ki nga xam ne dafa décédé ak bakkan ni mu fooree.
Wallaay.
Yow léegi xalaatoo loolu, waaye li ngay xalaat mooy Ñoo fa demoon.
ñoo fa demoon.
Bu demee ba sénégalais tollu foofu ci xolam, gars yi yàq na, politiciens yàq nañ lu bëree baree baree bari ci réew mi. Lu bari te luy naqaree defaraat lay doon. Luy jafee defaraat lay doon. Ki ko defar dina sonn lool.
Sénégal ñi ñu fi teg injustice dafa bari de.
Bari na trop kay.
Waaw.
Bari na trop.
Ñi fi def lu ñaaw yi dafa bari.
Macha Allah.
Waaw, waaye Yàlla baax na.
Yàlla baax na, message yi jàll na, macha Allah. En tout cas dama lay bàyyi rek, peut-être boo amee sa message booy lancé et puis nga tàggatoo ak internet yi lay suivre.
Waaw, xanaa di santaat bu baax a baax a baax. Di am mbégte bu baax a baax, macha Allah. Dëgg Yàlla am nañ mbégte bu baax si tee wax yéen si plateau bi. Di ci am mbégte bu baax, di ci kontaan aussi. Xam naa li ñuy wax rek mooy comme fa ma kii woon rek laay daaneele. Mooy ñu gën a muñ, xam fi ñuy teg suñu tànk bu baax a baax a baax a baax a baax, bañ a dugg ci loo xam ne ëllëg dañuy andil loraangel àddina, andil ñu it loraangel alaaxira.
Yàlla ci Yàlla musal.
Waaw, maanaam du ñëpp a ko man, waaye soo góorgóorlu rek Yàlla mën na la cee defal tawféex. Macha Allahu rabbi. Di sant bu baax a baax a baax, di gërëm ñëpp, di leen yëgal it suñu bis bi ñuy amal incha Allahu rabbi le 27 avril.
27 avril.
Waaw, fële ca Touba incha Allah. Di si woo ñëpp, bàyyiwuñ kenn. Di bisub màggal rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, di ci sargal suñuy nit, waaye di ci rendre hommage it ay jàmbaar.
Macha Allah.
Ci rendre hommage Cheikh Mouhidine Samba Diallo ak Serigne Sambay, di ñaanal xalifaam bi fi jugee muy maam Cheikh. Di ci rendre hommage it Cheikh Béthio ci liggéey bu am solo bi nga xam ne defal na ko Touba, liggéeyal na ko it Sénégal. Di ci ñaanal it ñoo xam ne ay mbokki dëkkandoo lañ woon, sama nijaay Mamour ak suñu yaay Fat Jenn, sëñ Mara, soxna Bintuloo, Mbenn Loo ak mboolem way dawlu yi, ndax dañ fay defaale ñaanug way dawlu.
Macha Allah.
Dafa wàccee fa ay kaamil, jàng fa ay salaatu ala nabi, jàng fa it ay xasida, macha Allahu rabbi. Social bi nga xam ne it dañ ko daan def chaque année, di ko yóbbu ci daara yi, di leen jox dëwlin ak ceeb ak yooyu. Ren dañoo bëgg a boole lépp, su màggal gi jàllee rek ñu yóbbul donga yi ceeb beeg dëwlin bi. Insha Allahu rabbi. Programme bi ren muñ la, moom mooy temu bis bi incha Allah.
Surtout jamono moo ko Wallaay moo ko
Surtout jamono, waaw. Dippee ko nag sama sëriñ, sama xarit, sama lépp, di ko baax, di sama lépp, macha Allah, Cheikh Omar Bara Sarr, di jàmbaar, di fajkatu aajo, moom lañ tuddee bis bi. Macha Allah rabbi. Di ca sargal sëriñ Abdou Samad, moom it di sama xarit, di sama sëriñ, di sama lépp, macha Allah. Di ca sargal soxna Adja Sarr, macha Allah, marraine bi ki ma ko dippee, sama jigéen, sama mag, sama lépp, macha Allah, soxna Bousso Gaye. Di ñaan Yàlla, di ñaanal ñëpp daal.
Incha Allah.
Di leen woo yéen ñëpp ci bis bi, di ci woo waa Solution, macha Allah, sama xarit Baye Assane maa ngi ko ci woo.
Baye Assane Mesere.
Di ci woo Soxna bu ak saa ñoom ñëpp ñu ngi leen ci woo, macha Allah, di la ci woo.
Waa d'accord.
Di ci woo ñëpp.
Incha Allah rabbi.
Macha Allah, kontaan. Incha Allah.
Incha Allah.
Fële ca Touba.
Yàlla Jàmm.
incha Allah. Amiin.
Ba lépp loo xam ne rek sumb nga ko fa ci ay ñaan ak lépp, suñu borom bi nangu ko te barkeel social boobu nga xam ne yéen a ngi koy def ci doomu daara yi. Di la gërëm itam te lay jaajëfal bu baax a baax a baax a baax a baax. Démb dama laa woo rek nga ne ma tey dinaa ñëw, moo tax dama lay gërëm te lay sant, di jaajëfal itam képp koo xam ne rek yaa ngi ñu doon bàyyi xel ci Solution TV. Woy leen di abonné ci suñu ay plateforme, su ko defee lépp lu fi ruuse rek ngeen mën ko am. Di jaajëfal Serigne Fallou Goumbala mi nga xam ne nii moo doon gérer technique bi. Nuyu naa Baye Assane Mesere, Aïcha Anne ak Soyi bu Diop, di leen jox dig daje beneen àllarba incha Allah.